Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wasalliyan alayhi abdal salaat waalihi wa sahbihi sawi silaat. Wa kullu man qaddamani aw saara fanajjini waxfir lahu aw saara. Wa kullu man aabani aw maala illa yafarsu xudan aw maala. Wa kullu man sattamani aw laama faablahu tawbata wastislaama. Wa kullu man asaasa nawbiya faliyaqal qalbahu ya rabbi ya. Faltakfini asa jamiil alamin waltakfi masaya rabbil alamin. Wajal binaa'i binaa waafiya yajuruni ila xuyurin saafiya. Wajal binaa'i binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa ilmi. Wajal binaa'i binaa li'tidaa waltakfini kayda kulli sitidaa. Waltakfini darasa saytaani wa ilmi albaaxina fi lawtaani. Waltakfi anni kulla saxsin lam yurid wajhaka faslimu sari'an yarid. Waltasifan jumlata ma yusiduan yadi wa an dari sari an nayswan. Waltudxil almuslima fi yadi wa fi daari wa sabitan hubbil hadi wa fi waliman waliman ولتكفني جملة ما يعين. ومسكني سلي من الفجار وامن الملال بما إن جاري. وجل ربي مننا معجلا جالبة مننا معجلا. يا حي يا قيوم.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général de Mouride, mi nga xam ne nii moom lépp loo fi xam ne nii moo fi yëngu mooma, te muy jëwriñu Touba ca kanam. Nu nekk fii nag ci Daaru Xuddoos di tàmbali liggéey bi nga xam ne nii moo di liggéeyu defar tuyau yi nga xam ne nii moo jëm ci assainissement bi ngir ndox dootul taa ci dëkk bi. Xam ngeen ne Touba ca kanam moom ba mu tàmbalee ba léegi lii mooy sababam. Defe naa ne lam fi njëkk a def ci inondation la woon, te moo di ci li nga xam ne nii mooy fële ca Ndaamaatu ca jumaay sëñ Saliou ja, loolu la ñu tàmbalee woon. Boobaak léegi jóguñu ci di liggéey loolu ba léegi nag suñu jaar fépp jarul ma ciy ñëwaat. Defe naa ne mbokk taalibe yi ci bari xam nañu ko, waaye ren nag moom priorité numéro 1 bi di assainissement wu Touba, maanaam fexe ba mbedd yi leer nañ balaa màggal incha allah. Waa liggéey bi fii tey lañ ko tàmbali moom, waaye nag fekk na ñaar dafa bokk ci 20 sites yi nga xam ne nii moom la Touba ca kanam fas yéenee defar ba nit ñi mën cee jaar. Boo seetee ba ci jëkk moo di fële ca ñu doon defee lancement bi ca gaaw bële weesu di tolloog le 8, nga xam ne sëñ Mountakha moo joxe ndigal ne nañ tàmbalee foofu, mooy ci yoonu Mbàkke yu ci sel bi. Waaye yoonu Daaru Rahman nag boo demee ca 30 bële ca kër sëñ ñaan Joob ak mbedd yi ci bëree bëri tàmbali nañ ko ba liggéey ba sori na lool, ba latiri sax ña ngi ko fay teg. Baye Fall dañ leen a woo ci liggéey bi. Xam nga ku ne murit, ku ne Baye, ku ne murit ne Baye Fall. Baye Fall yi ak Baye Mbàkke yi ñëpp fi nekk, waaye jëwriñu Baye Fall yi nag muy sëñ Moustapha Fall Mbar ak sëñ Fallum sëñ Modou Aminta Fall dañoo jàpp tey ne ñoom dañuy ñëw ngir tàmbali. Nu di leen siyaare ci loolu, ñëw tàmbali liggéey bi fii. Ñu xool nag lii nag mooy liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu ay ca murit bi dëgg, moo tax ñu ñëw fi tàmbalee fi tey. Lii ñu tàmbali nag xam naa ne lii de moom ba fële du yàgg mu yegg, waaye nag liggéey bi day continuer. Dañoo fas yéene balaa màggal gi, dañoo fas yéene balaa màggal gi di ñëw, yoon yu mag yëpp wu mel ni wii nii ak wu mën doon ak fu mën di nekk mu am jaarukaay ba nit ñi mën a dem ci jumaa ji siyaare ak nuñ ko bëggee.
وناجنا بجاي من دعوى ولتكفنا كسبا ولهوا ولتكفنا عوى ما لا يعني بك ودابا أخرنا مغني. يا الله مغفرتك المؤملة أوسع من سنوب ياس مولا. يا بر رحمتك
أرجى عندنا من أمل نسيبه فاغفر لنا
ولجميع المسلمين أجمعين
والمسلمات كل حين كل عين.
ولا تواخذنا بسوء
الأدب وبالتجرع وكسر اللاعبين،
فإننا وإن تجرنا
فلا نرجو سواك كن لنا تفضلا.
ولا تواخذنا بكثرة الفضول
في زائر وباطن وبالخبول،
وكن معيسنا من الوباء
وكل ناس من السماء
وكل ما يدور في الأرض وما
بينهما يكون يا رب السماء.
واجب قلوبنا مع الجوارح للبر والتقوى بجاه ناسعي. وصلي الأزكى صلاة دافئة هنا وباء من جراد مانع هل والهال بعبد السلام وزابي ومسكني وديا السلام. وسك نفسي وزدني
علما يكشف في دارين عني عما
وطيرا قلبي وزدني
حياة وعيني في طاعة يا ربي.